Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la àllarba 17 ci weeru safar, muy weeru digg gàmmu ci atum 1444 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 14 ci weeru septembre ci atum 2022. 17 bokkul ci lim yu fàtti, lim bu rafet la, kon tey ci àllarba ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo wala ku ca tàmbali dara. Li ñu ciy tere rek wattandiku moom àllarba mooy ku ca sangu wala ku ca fóot wala ku ca watu wala ku ca tàggoo. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci seytaane ba duma juumloo ca waxtu faatu ga. Allahumma inni a'udhu bika an yataxabatani sheytaanu inda al mawt. Allahumma inni a'udhu bika an yataxabatani sheytaanu inda al mawt. Xadiisu bis bi: yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na aji gëm ji ëllëg bis penc ca àjjana takkaayam mi ngi toll fi nga xam ne fi la am njàppam daan toll. Xadis bi Muslim moo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: tabluxul xilyatu min al mumini xaysu yabluxul wudu. Rawaahu Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5 waxtu yu tegal 40 simili ak 1, tisbaar 1 waxtu wu tegal 20 simili ak 9, tàkkusaan 4 waxtu yu tegal 20 simili ak 9, timis 7 waxtu yu tegal 10 simili ak 1, gee 8 waxtu yu tegal 20 simili ak 2. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dina fenk 6 waxtu yu tegal 50 simili ak 6, di so 7 waxtu yu tegal 7 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.